Ñi ngeen rey leen, sànni leen ci géej gi, muy Fulbert Sambou di Didier Badji. Ñi ngeen dóor leen ay bal ci bopp, ñi ngeen criblé leen ay bal ci yaram, ñi ngeen daggate leen.
Kii di Mollah Morgun di dal ci kaw Aïssata Tall Sall, di wax ni loi bi lan la ciy ragal ñu dindi ko, parce que bu fekkee ni moom defut dara, bu mu am lu muy tiit, lan lay tiit? Mollah Morgun daal dal na ci kaw Aïssata Tall Sall ak ñi nga xam ne ñoo newoon ci gouvernement Macky Sall bi jàll. Mu nekk loo xamante ne nii nag Mollah Morgun dal na ci seen kaw. Kon duñ def lu dul digtal leen li Mollah Morgun wax. Kon abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Lan moo tax Aïssata Tall Sall génn yor wax ji di artu? Ku muy artu? Defoo dara, bul am looy tiit. Yow toogal jàpp sa lees. Bu ñuy menacé te defoo dara, jaru ngay tiit, jaru ngay lappi-lappi di pat-pati. Yow toogal, defoo dara, defoo dara. Waaw, ñaa ngi dégg ay menaces, ñuy wax lii, yéen loi amnistie bi, yéen noonu lañ koy laalee. Loi amnistie xanaa Yàllaa ko wàcce, du alxuraan. Loi amnistie ay député yéene ko bind. Yow Aïssata Tall Sall, yow Ismaïla Madior Fall, Macky Sall, et cetera, yéen a bind seen loi amnistie, rëdd ko nu mu leen neexee, jël criminel yi dugal ci biir, jël raykatu nit yi dugal ci biir, jël commanditaire yi dugal ci biir, raxas ko deret bu tooy xepp, ngeen bës, ngeen bëre ko, chocolat ko, defar ci seen gâteau, dem yóbbu ko, voté ko, ne ko askan wi lekk. Dama ne da ngeen a rey ay nit, tiire ay nit, rey leen ci rey gu ñaaw. Ñii ngeen dóor leen ba ñu sadd guy, diri leen seen der ak seen diri seen néew. Ñii ngeen rey leen, sànni leen ci géej gi, muy Fulbert Sambou di Didier Badji. Ñi ngeen dóor leen ay bal ci bopp, ñi ngeen criblé leen ay bal ci yaram, ñi ngeen daggate leen. Ngeen ne ngeen jël loolu lépp bu ko jël jaxase kook leneen pour mun ko avaler, pour mu dugg ci ñun. Du demee noonu de, dañ koy indiwaat. Ay nit ñoo toogoon voté ko, dara protégé wu ko. Loi la ay nit voté, seen yéen seen député askan wi ñëw nañ, dañ koy tegaat, tëggaat ko ba mu set, yëlëb ko, génne deret bi, génne criminel yi, génne reykatu nit yi, génne commanditaires yi, génne comploteurs yi, lépp ba mu set wecc na leen yéen bokk leen ci. Parce que da ngeen rey ay nit, da ngeen def ay crime. Lan moo tax ñuy war a mun a bàyyi benn loi boo leen tëgg, bind ko, dugal ko assemblée nationale, seen député yi voté ko, yéen sañu ñi ngeen rey naax saay, ñii war a ñëw rek jiite? Yow da ngay kàcc, yow Aminata Tall Sall, yow da ngay kàcc, yow Ismaïla Madior Fall, yow da ngay kàcc, yow Antoine ñàkk jom bi nga xam ne da ngaa làqatu ne tekk. Fàttewuñ la de, wallaay dinañ ko teg, dañ koy jugé, dañ ko yóbbu assemblée, wala peuple bi ñun ñooy ñëw jiite peuple bi, ñu fipp ba assemblée nationale di yëngu ne di ngeen xoolaat loi bi, te loolu duñ ci fekk. Loi boobu fii lañ ko teg, dañ koy tegaat, tojate ko ba mu jeex, tasaare ko, génne criminel yi, tegee leen, seppi leen, génne raykatu nit yi, seppi leen, génne ñi leen tiire, seppi leen, génne ñi leen yabal, seppi leen, génne ñi ko complot, seppi leen ci soow mi, lijjanti ko. Coupable yëpp seront jugés et c'est une demande nationale et le peuple est prêt. Xaaruñu ci kenn, bakkan lañ ci teg, dinañ leen lijjanti. Jarul lappi-lappi, yuuxu, tiit, menace ak peuple bi la moo décidé ne da koy régler, ndax seeni njaboot ñoo ci dee. Yéen ngeen foog ni nit bu toog, ay xale bu ndaw yore drapeau, te drapeau national, ab vagabond, bandi salté policier, ab rippu di olime, di xool, di longore, mel ni ku jàkkaarloog gibier, mel ni ku jàkkaarloog pitax, mel ni ku jàkkaarloog biche, di longore nu mu ko neexee, di longore. Xale bu ndaw bu yore drapeau na ko tëll, xale ba daanoog drapeau ba ak dàll yàqu ya, te loxo neen, yorul xeer, yorul dara. Kooku rey ko dem yoonam, di policier sol tenue. Yéen ngeen ne loolu duñ ko lijjanti.
Benn kese la ci kaay ngeen ne loolu dafa am loi buñ fi mën a def bu dul loi Yàlla bu yóbbu loolu lépp, protéger ñooñu ñuy dund noonu, ni ay criminel reyee nit noonu, di dund noonu, di dund noonu, di continuer di dund, di dox seeni soxla. Ay assassin ngeen yéen. Yow ay Aïssata Tall Sall assassin nga, yow Ismaïla Madior Fall assassin nga, yow Antoine ñàkk jom assassin ngeen. Muy Macky Sall ak keneen ak keneen, dinañ ko régler ba mu set wecc. Coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Amuñu nag lu ñu lay tontonteel. Tant que du justice de Dieu, justice nit la, lépp la ñuy changé. Fii justice de Dieu rek lañ mënut a changé. Justice bii ngay gis, code pénal, ay nit ñoo toog xalaat ko, bind ko, dara parfait wu fi. Dañ ko yóbbu voté ko. Kon lu ñu voté, lu loxo def loxo koy dindi, lu loxo def loxo koy dindi. Lu ay gémmiñ ak i loxo fal, ay gémmiñ ak loxo ñoo leen fi dindi. Macky Sall carte ko fal moo ko fi jëlee. Abdoulaye Wade carte ko fal moo ko fi jëlee. Loxo lu loxo def Assemblée nationale, loxo dina ko dindi ba mu set wecc. Il y aura justice à nos martyrs, incha Allah. Loolu moom ngay tëb di dal ak ngay tiit ak intéressé wuñu, day am, dañ koy lijjanti. Voilà. Te benn amnistie nag, benn amnistie du fi jaar loo xam ni dana protéger policiers yi wala nervi yi wala commanditaires yi wala reykatu nit yi. Loolu dina leer, incha Allah.
Ginnaaw bu ñu leen dikkalee li nga xam ne moom la Mollah Morgun wax ci ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall ak ñi nga xamante ne ni dañuy bañ ñu dindi li nga xamante ne ni mooy loi bi fi Macky Sall bawoon ngir effacer lépp loo xam ni lu xewoon la ci 2021, muy xeex yi amoon ci Sénégal, te ñi nga xam ne moo di état bu bees bi daf ko bugg a indiwaat, te ñu bëri ànd ci nag, parce que liñ fi yàq dafa bëri te liñ fi rey dafa bëri ak ñi nga xam dañ leen doon tëj ca seen yoon nekku ci. Loolu lépp war a leer. Ministre yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Macky Sall di liggéey fi ñu toll nii, ñoom ñëpp a tiit, parce que kenn ku nekk yaakaar nga ni boo añee sa kër reer moom yaa ngi koy def jee fële ca prison ba, parce que nag li ñu gis nii fi ñu toll nii ci Sénégal moom mooy kenn ku nekk mën ngaa dem fële ca prison ba dem reeree ju fa, muy ñi bokkoon ci waa kër Macky Sall, bokkoon ci lu bon lii ñu doon créer, doon ko jéem a def pour lan, ngir lan, ngir bugg a bundu xataal yi nga xamante ne ni moo di état bu Sénégal bi. Ndax fi ñu toll nii jiite li nga xam ne moo di Sénégal rek tax ba lu ne nga koy def dina fi jóge, te dafa mel ni nag état bii daf ko fee bugg a jëli. Newoon fi di buuma ko buumi, yaakaar ni dara du weesu jamonoy Macky Sall, topp ci mbirum Ousmane Sonko bi ba tax nga bugg a tooxal tout ñëpp ñoo xamante ne ni ay Sénégalais lañ, di jàpp di dóor di bëgg a rey nit ñi ndax lan dañoo ànd ak Sonko. Tey jii ñi doon dóor nit ñi, tey jii Sonko moo leen di def loo ñuy def, moo leen di dindi loo ñuy dindi. Mu nekk loo xamante ne nii kenn ku ne war nga cee jàngat. Mu kenn koo xamante ne nii laale nga ci te fi ñu toll nii yoon du la topp, parce que fi ñu toll nii nag li ñu gis nii moom Sénégal dafa nekkoon loo xam dafa jéggi woon dayo trop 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 trop. Kon nag ñii duñ ñëw rek ba toog ci nguur gi rek fàtte ñi nga xam ne ñoo leen doon xeexal tey jii bañ egsi ci li nga xamante ne nii moo di nguur gi. Gis nañ nag ay camp Aïssata Tall Sall yi nga xam ne kenn daaw leen dégg, kenn daaw leen gis, ñu takk rajo yi fu nañu dem fa, télé bu nañu dugg fa, mais kii di Farba Ngom fu nañu dem fa di jéem a joytu pour di taqale Sénégal yi ak état bu bees bi. Loolu mënta ne. Sénégal yi ñëw wóolu état bi, fal ko, jox ko li nga xam ne moo di mandat, wëlbati ko jox ko li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ne ni lu mësul am la, wëlbatiku jox ko majorité bu mësul am. Mu nekk loo xamante ni Sénégalais yi ñoom ñoo bëgg lu bees, te ñii nag duñu wàcc yoon woowu, parce que nag doo falu ba pare di bàyyi li nga xamante ne nii moo la fal te daf cee bokk ci Sénégalais yi pour fi ñu toll nii ñu leeral lépp loo xam ne lu fi jaaroon la. Après nag ñu doog liggéey li nga xam ne moo di suñu réew. Mais ginnaaw bi Aïssata Tall Sall génne woon di wax ni loi bi dindiwaat ko nekkul luy yomb, mais démb gis nañ ko muy génnaan di wax ni kat moom loolu benn kii la woon rek, da doon nappeeg yu kenn xamul, mais moom moo gën a xam ni loolu lu mën a nekk la, parce que loi bi lu ko fi woote woon moo koy dindi. Booba ñoom ñoo amoon majorité pour woote ko. Tey jii nag amuñu majorité, mënuñ koo woote, mënuñu koo bañ. Moo tax tey jii lañ naan looy def tey suba diñ ko amaat. Tey jii kenn ku ne gis na bi ñuy woote li nga xam moo di président ensemble la nekk fa néew fa doole trop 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 trop, mënuñ si dara. Lépp lu ñuy def wax dinañ wax, mais duñ si man dara par rapport ak bu njëkk bi nga xamante ne nii dañ daan wax di reetaan ak lu ne ñu dugg ci, fuñ toll di nappaate lu ne ñu dugg ci. Mu nekkoon loo xam ne lu doy waar la woon ci Sénégal. Sénégal nag nekk na réew moo xamante ne nii fi ñu toll nii Lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, mu nekk réew moo xamante ni nag fi ñu toll nii daal nañ ko jubbanti bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que nekk fii di buuma ko buumee lu la neex nga def ko moom day nekk loo xamante ne ni lu fi jóge lay nekk. Te fi ñu toll nii jàpp naa ni loolu moom dina bokk ci loo xamante ne ni dina fi jóge ak nguur gu bees gii nii fi nekk. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, nañ leen digtal yeneen i vidéo ak yeneen i format kii. Di leen wax fi mooy CS Buzz.